As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare mbokki julli yi, di leen nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci jamono ju tedd ji ñu nekk, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ziyaare it kilifa ak barab bii di As-Samadiyya, di Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Chouaïbou, di ko nuyu, di ko ziyaare, di rafetlu bu baax taxawaayam ci yoon wi ak ci njaboot gi yëpp rek. Ci jamono yi ñu nekk, muy jamono yi nga xam ne dañ ciy fàttaliku ku màgg ku tedd, muy Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu anhu wa arda. Xam ngeen rek ne askan wu ne ak xeet wu ne, suñu boroom li mu baaxoo mooy dana leen defal ay nit, ay jàmbaar yu ne ca seen biir yoo xam ne duñu dañ doon ay royuwaay, doon ay làmp yoo xam ne dañuy leeral njaboot kooku ñu bokk ak ñi nga xam ne dañoo njabootoo ci ñoom. Ñoolu nag xeet wu ne nag suñu boroom dana leen ko defal, ñoo ñu doon seen gànjar goo xam ne dañ leen di ndamoo, di leen tiitaroo. Bu ñu ñëwee ci barab bi ñu nekk, muy fii nga xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu Cheikhul Khadim moo fi nekk ak njabootam, suñu borom defal ko ci ñu bari ñoo xam ne yam ca ñoom rek dana doy sëkk ci ku bëgg royuwaay ak ku bëgg koo mën a topp ay tànkam ngir àgg ca dëkk ba nga xam ne fa la sëriñ bi bëggoon njaboot gépp yegg fa, te mooy dëkk ba nga xam ne mooy dëkkum ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Ñooñu ko suñu borom baaxee nag mu bokk ci sëriñ Saalix Mbàkke mi nga xam ne jamono yii ñu ngi toll ci di fàttaliku waxtu jamono ji nga xam ne ci la feeñoon jamono. Ak feeñam jamono doon loo xam ne fàttaliku ko yell na, jaadu na, ndax la ca juddoo ci jamono, la ca juddoo ngir jamono, looloo tax saa bu ñëwee waa jamono war nañ ko fàttaliku. La ca juddoo ci njariñ, juddoo ci xéewal, juddoo ci tawfeex ci njaboot gépp, loolu war naa tax ba saa bu ñëwee ñu di ko fàttaliku bu baax a baax a baax. Kon kàddu yi ay kàddu yu tënk rek lay doon ci ak dundam moom Sëriñ Saalix ak bind yuñ ci mën a jëlee nag. Ni ngeen ko xamee, moom mi ngi tudd Cheikh Saalix Mbàkke radiyallahu anhu, di bokk njabootoo ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Loolu doy na sëkk ndam, doy na sëkk ab sàkk, doy na sëkkit mbaax muy bokk ci sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda ak noo ci mën a bokkee. Bi mu bokkee ci moom, bokk ci njabootu boppam, mu meññee ci sëriñ bi kon ak ci soxna Fat Jaxate. Mu boo ko tuddee kon moom it sa xel dem ci Mbaakol, te boo tuddee Mbaakol sa xel dem ci diine, dem ci alxuraan, dem ci xam-xam, dem ci jikko yu rafet rafet. Kon ci askan wu baax woowu la génnee, muy diggante Mbaakol ak Mbàkke ak Mbusoobe, muy askan wu tedd, di askan wu màgg woo xam ne ku ca bokk rek lu mu am ci mbaax moom du bett kenn. Loolu kon ci njaboot kooku la bokk. Mu feeñ jamono nag ci njaareem ci atum 1333, muy bi sëñ bi demee njaareem ba ca ñetteelu at ma rek, muy jël sa Chine ci weer wi ñu nekk, ci mujjantal gi, muy Zil Xaada. Xëy na loolu du sori, ca boori septembre wala yooyu ci weer ci atum 1915. Moom sëñ bi mu feeñ, sëñ Saalix mu feeñ jamono comme ci njaareem. Bi mu feeñee it wax nañ ne sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, sëñ ma Lamin Jóob Dagana, bokk ci taalibeem yi ko gënoon a jege ci jamono jooju, moom la jox ndigal ci mu wutal ko aw tur, jël aw kayit bind ci as-Saalix, as-Saalix koo xam dafa am alif ak laam, ne ko bu kii na dem wutal ko aw tur. Ba bis ba ñëwee sëñ ma Lamin dem, ñu tuddee ko as-Saalix, moom def ci ay bay sax, ñaanal ko ci gudd fan, ñaanal ko ci wér, ñaanal ko ci barke, ñaanal ko ci yëkkatiku mbir. Kon mu tudd as-Saalix gu am alif ak laam, muy lu màgg kon bokk ci tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ngeen as-Saalix lim ñëw ci mbindi sëriñ bi sax bari na lool, salli ala saalix wal muslix ak yu mel noonu bari na ci mbindi sëriñ bi radiyallahu anhu. Kon ak feeñam jamono ci noonu yi la demee. Mu ñëw kon ci étape bu am solo ci dunduk sëriñ bi, muy mujj gi bi nga xam ne ci la ñëwee njaareem, gi nga xam ne waxoon na ne njaareem bu fi ñëwee dana am xéwal yu bari yu ko fi suñu borom defal yoo xam ne Ñi ko fi indi buñ ko xamoon danañ ko soxore ba duñ ko fi indi. Muy raamu masiri ila Jurbel la daa lachachin la waayanu sirra ma fi sayri maa raamu fa sayru mawtun liman xad naazau wa azan wa innahu liya ibxaun wa ikraamu. Ne indi gi ñu may indi Njaareem de moom ñoom seen biir da ciy faye ba faaw, man nag sama biir da ciy yëkkati ko ba faaw. Li ciy juddoo buñ ko xamoon danañ ma ko soxale ba duñ ma fi indi. Yooyu ci juddoo nag yii yëpp rek ci la bokk. Sëñ Saalix taxawaay bi mu amaat ci diine ji am ko ci yoon wi, bokk ci meññet moom nga xam ne it ci tawfeex yi suñ borom defal sëriñ bi ci Njaareem ci la bokk, muy yoo xam ne kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk. Kon noonu la feeñee jamono ci jamono ju am solo jooju, kon muy bi sëñ bi ñëwee Njaareem ba am 3 at, nga xam ne romb nañ atum Balsachine gi nga xam ne moom beneen taxawaay la am ci dunduk sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda, muy Balsachine ja ba jëm Wamsachine nga xam ne ci la ñibbisee Tuubaa. Balsachine di 1332 ba Wamsachine muy 1336 gi nga xam ne ci la ñibbisee Tuubaa, muy maanaam 1914 ba 1927 rek. Am njàngam nag moom Sëriñ Saalix, ñu wax ne njàngum alxuraan mi ngi ko defee ci sëriñ Alsaan Jaxate mi nga xam ne ni yaay la ci moom, ci moom la jàngee alxuraan. Ba mu jàngee njàngum alxuraan ba noppi mu sóobu ci njàngum xam-xam, xam-xam yi diine yi ak làkku arab, jàng ko ci ñu baree bari, jàng ko ci sëñ Mor Saasum Jaxate di doomi Xaalima Jaxate Kala, jàng na ci moom lu bari, nee nañ ci xeeti xam-xam yi. Jàng na ci sëñ Matar Goyaar Jeng fee ca Tindoodi, muy Xusnul Maab, dëkk bi sëñ Mor Moussa sancoon, jàng na fa ci moom. Jàng na sëñ Abib Mbàkke ci Touba, jàng na ci sëñ Mot Dem ca Njaareem ak ñeneen ak ñeneen, ba mujj doon borom xam-xam bu mag a mag ci xeeti fànni xam-xam yi ñu doon jàng fii yëpp. Yamul foofu sax, waaye wax nañ ne it lu jëm ci wàllu ilmul falak, muy xam-xami biddiw yeeg lu jëm ci wàllu géographie, muy géographe, wàllu dëkk yeeg suuf yeeg yu mel noonu, Sëriñ Saalix jàngal na ci ba am ci ak tawféex lool ci borom xam-xam bu ñuy wax sëriñ Hamid Sow. Wax nañ ne jàng na ci moom lu bari ak i gëstu yu boppam nag, ba ñi ko miin ñëpp xam nañ ne moom fànn googu sëriñ Saalix yaataloon na ci lool lool lool, donte ñi ko jaxasoo ak moom mën nañ ko bañ a xam ci ak ubbi ko am ci àdduna si ak dëkk yeeg réew yeeg niñ mel. Mu doonoon koo xam ne it suñu borom defaloon na ko tawféex yi, mu doon ku neexum xel macha allah, te teel koo neex lool nag, teel koo neexle ba wax nañ ne sax xasida ak Ikfini ba mu koy mokkal tàmbale gut a jàng, te xam ngeen xasida Ikfini taxu koo gàtt lool lool, waaye loolu lépp dina wane suñu borom xel moom ko defaloon. Loolu nag moo ko topp ba bi mu jàngee mu bari lool lu mokkal. Ñi ko miin ñëpp miin nañ sëñ Saalix mokkal gu mokkal lu baree baree bari, ba wax mu jëlale naa xasiday sëñ bi, waaye xasiday naari gànnaar yi ñu ko taggoon, nee nañ sax war nañ ko benn bis diwaan bi mu wax ne nangami xasida xam na ko yu mokkal yoo xam ne nekkuñu ci ak mokkalam googu noonu, te loolu mi ngi ci biir xilaafa gi ak li muy ñàkk ñàkk jot ñàkk jot. Waaye loolu xam nga da ko niru sëriñ bi radiyallahu anhu rek, moo leen daxoon a mokkal lool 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 sax nag moom. Kon loolu ca loolu rek ca la ko jëlee. Sëñ Saalix ba ci discours yi arab yi sax wax nañ ci ne yu bari yoo xam ne da ko mokkal niñ ko nam ko déggee woon, nga xam ne mën na koo tari noonu. Loolu gisoon naa ko jege koo xam ne doon na ko nettali. Kon am njàngam foofu la jaar ba suñu borom defal ko tawféex, muy borom xam-xam bu mag a mag, donte nag day borom xam-xam boo xam ne dafa tànn jëfe xam-xamam te nëbbu ko, fesalu ko nii ci biti ba ku jaxasoo wut ak moom mën ngaa bañ a xam-xam, mën ngaa bañ a xam sax dëgg-dëgg dayoom fi mu toll ci xam-xam dëgg dëgg dëgg. Mu doxee noonu. Kon mu doonoon koo xam ne it jaamu yàlla bu mat sëkk léegi suñu borom doon doyee la. Suñu borom bi mu fi wàcc jaam ñi fii ci kaw suuf dafa wax ne rek daf leen fi indi woon, da leen fi indi ngir ñu jaam ko. Jaamu suñu borom googu nag day lu yaatu: julli, woor, natt asaka, dem Màkka. Yooyu day moment symbolique yoo xam ne buñ ci tollee dañuy taxaw daje jëmmal dara rek, waaye waxtu wu ne rek ci jaamu yàlla googu ci la ñu nekk. Moo xam day dox ci ibaadaat yi, muy dox diggante jaam bi ak boromam, wala yi dox ci muamalaat yi, muy dox diggante jaam bi ak moroomi jaamam yépp rek, moroomi mbindeefam yépp rek, commencé ko ci univers bi ak mbooleem mbindeef yépp nag, moo xam ay doomu aadama lañ, moo xam dañu ay doomu aadama. Kon moom Serigne Saalix jaamu yàlla bu mat sëkk jaamu yàlla la woon, doonoon koo xam ne it ku fonkoon jaamu yàlla, fonk zikkar, fonk wird, fonk jàng alxuraan. Wird maaxuus gi sax wax nañ ne Sëñ Saalix tolloon na jamono joo xam ne boole woon na yëpp di ko defandoo far def, boole woon na yëpp di ko defandoo. Xëy na ginnaaw mel na ne Sëñ Fall wala am na nu ci kii daal ba mu doog koo wàññiwaat tuuti, doog a xam ne xëy na boole xafiif ak dara wala kaamil ak dara, waaye nee nañ tolloon na jamono joo xam ne sax boole woon na ñett yëpp di ko defandoo. Kon loolu lépp di wane suub gum teel a soobu ci yoonu gaaña ngir bëgg àgg ci dëkk ba rek, donte bi mu ñëwee amoon na pàgguteef gu mag, waaye nag jëf na lu bari dolli ko ci loolu nga xam ne moom la fekkoon ñu fàggul ko ko. Mu doon kon ku fonkoon jaamu yàlla lool, fonk alxuraan, fonk naafila, fonk jàng xasida lool lool lool, ba yooyu moom jëlale naa moom jëmmam, waaye ku taqoog moom rek loolu jeexit na ci moom bu baax a baax a baax.
Mu doonoon koo xam ne it ku dëddu àdduna la. Àdduna dawoon na wut si ko ci wet yëpp, ci mujj gi àdduna dawoon na wut si ko, wuteeg njëlbeen ga, waaye terewul mu gëmmu rek jublu suñu borom mi nga xam ne moom la mos a jublu naka jekk. Loolu kon mu roy ko ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Li Sëriñ Tuubaa di wax ne ba ma nee bëreet àdduna dafa dawoon jub si ma, ma wëlbati ko wan ko ginnaaw bañ koo faale. Bi ma ko wanee ginnaaw àdduna di ma xool ba xam lu may def, daal di may wan ginnaaw moom it. Waaye bi ma wanee ginnaaw faale wu ma ko, ma wéy rek. Bi mu gisee ne faale wu ma ko, mu wëlbati ko topp sama ginnaaw. Nee na waaye awma ci moom soxla nag, muy aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zaala anni l-kablu wa ba'dahu anni adbara walam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man ni. Di wax rek moom sëñ bi mbiram ni mu def. Kon sëñ Saalix niru na lool sëriñ bi wet googu it, mooy àdduna daw jub si ko mu won ko ginnaaw, ni nga xamee ne njabootam gépp rek niru nañ ko ci, niru ko nañ ko ci lool. Ku taq ci sëñ bi rek àdduna du àgg ci xolam. Léegi nag dëdd àdduna bokkut ak mën a am ay tawféex ak ay xéewal, ndax boo xool lu mel ne ci mbindi sëriñ bi da nga ciy fekk muy jàngale di wax ne kat dëddu dëgg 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 dëddu dàqonte wut ak nit ki am dara, waaye dëgg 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 dëddu rek mooy nit ki àdduna ji bañ a àgg ci xolam. Xaqiqatu zuhdi bi xawli man naqad tarkuka xasdaha bi xasdin li samad. Yaakaar naa noonu la ko waxee, ne loolu mooy dëggi dëggi dëddu gi, mooy àdduna ji daal dana nekk ci sa loxo waaye lu àgg ci sa xol. Xéewal yoo fi amit da nga koy jël rek def ko yóbbal ngir mën cee am ëllëg, mën cee am ngërëm suñu borom subhanahu wa taala, muy axasdu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Àdduna loo fi jëlee ci ay xéewal ab yóbbal nga koy def ngir ëllëg. Loolu kon ci njàngaleem sëriñ bi la ko jëlee ba tax mu dëddu woon noonu àdduna, nga xam ne ba bi muy nekk ci xilaafa gi doon ki gën a mën a liggéey ci wàllu mbay ci réew mi, adde yi tijjeetee ñu di ko këpp ci kawam, ñu di ko sottal ci kanamam ba muy tëjuwaat. Loolu lépp bi muy amit, boo ñëwee ci kër Sëriñ Saalix da ngay fekk ne bu ma ko mënee wax noonu, kër gu simple la nii rek. Waaw, kër gu simple la nii rek goo xam ne kër yi ëpp ci dëkk bi sax ñoo ko gën a taaru. Loolu di loo xam ne dañ ko doon woon ci sëriñ bi, ndax gis ngeen ne sëñ bi tubaab bi bind nañ ne ba ci biir njaareem sax bi mu fi nekkee, yooyu ñu yeesaloon ci ay dëkkuwaay yu ne ci kër gi, sëñ bi moom naka jekk mosu caa nangoo dem, waaye mosu caa nangoo dëkk, xëy na ay gan wala ay leneen lu mu cay def rek, waaye moom naka jekk rek ci néegi ñaxeeg yooyu rek ci la féete. Kon dëddu googu da ko doonoo ci waajuram bu baax a baax. Mu doonoon koo xam ne nit ku ubbi ko la woon ci mboolem ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, ba ci ñu du jullit sax, maanaam ku bari woon yërmande ba nga xam ne mën a jaxasoo ku ne te ñëpp mën a ñëw ci moom. Loolu it bu ko defee xam ngeen da ko niroo rek, da ko niroo waajuram mi nga xam ne doon na wax ne jullit ñëpp samay mbokk lañ ak fu ñu mën a ne, muy al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat, ne jullit ñëpp rek samay mbokk lañ. Wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, ne wirdu bu ngeen fi gis rek day jëmee nit ki jëm suñ borom bu ca jàppee ci lu wér. Tudd sëriñ si ne ñoom ñëpp is kulluhum xataan ala sawaabi, ne moo xam sëriñ yi tijaan yi, moo xam Cheikh Abdou Khadir Jilaani mi jiite Qadiriya, Cheikh Ahmad Tijaani mi jiite tarixa Tijaaniya, ak ñi mel ne ñoom ñëpp ci njub lañ nekk, ci mbaax lañ ne, ñëpp leen war a nangul, ñëpp leen war a dëggal. Kon loolu ubbiku googu mu ubbi ko ba jàpp ba xam ne murit jullit ñëpp rek ay mbokkam lañ, loolu mayoon na ko ba mu doon ko jaxasoog ñu baree bari. Ba gis ngeen ak xilaafam ñi fi ñëw niñ baree, te ku ñëw rek jaxasoo bi da ngay gis ne macha allah day fes bu baax jikkoom moom Serigne Saliou, ba tax mu mën a jaxasoog ñëpp. Waaye bu ñuy wax jikkooy Serigne Saliou, bi ci gën a fes mooy yërmande ji mu am ci jaam ñi, rawatina ndaw ñi. Nga xam ne daana wax ne jaam ñi ku dul suñ borom mi leen bind gënu leen koo yërëm. Loolu lu kawe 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 la, xam ngeen ci yërmande. Ndaw ñi moom képp ku mas a ñëw ko Sëñ Saliou rek xam nga ak bëggam gone, nga xam ne bu ñëpp toogee di xaar sëñ bi génn ba kenn ñi mut a rafet, gone yi keroog lañ gën a mën a cëppi cëppi, keroog lañ gën a mën a dàqante, ngir xam nañu fekk sëñ bi ngi fi rek ñu ngi ci sécurité moom. Te loolu lu raar la nga dem ci kër kilifa gone ñeme loolu. Loolu bëgg gum bëgg gone rek moo ko may loolu, ak yërmande gu mu am ci ñoom. Loolu nag moom it da ko niru waajuram bu tedd wa rek mi nga xam ne moo doon wax suñ borom wa bi yanfa dunya wa uxra iyaali munxizan kulla saa'ilin wa madini, ne ko na nga jariñee ci man mbooleem mbindeef yëpp, képp ku ami bor, képp ku am lu muy sàkku ndimbalit, na nga ko dimbale ci man. Wal tubashir bi al yataama dawaama ansihim bi abaahum kulla xiini. Loolu mooy ki xasida ak innani uztu wax ko ne ko jirim ñi na nga leen defal ak dalum xel ci man ba ñu fàttee ci man ñàkk gi ñàkk seen wayjur. Nga xam ne ku mu gis rek mooy sa baay. Waaw, ku mu gis rek mooy sa baay, mooy abul umma.
Loolu lu kawee kawee la loo xam ne Sëñ Tuubaa noonu la fi taxawee woon. Sëñ Saliou da ngay gis ne loolu suñu borom defal na ko ci cër bu baax a baax ba ñëpp moo leen jaboote. Loolu kon lu am am solo la. Yërmandeem ji àggoon na ci jéggi sax waa réew ñi, waa réew mi. Gis ngeen Sëñ Saliou saa buy ñaan, ñaanam yooyu muy ñaan di ci dugal ñëpp, waaye jéggi woon na loolu sax ba ci monde islamique bi da doon yittewoo loolu seen mbir. Moo xam ñi ci xalij bi la, moo xam Palestine, moo xam ñu mel noonu, nga xam ne jamono ju ne day yittewoo seen mbir, di wax ñu leen di jàngal ay kaamil, di leen ñaanal ak yu mel noonu. Nga xam ne yërmande ji mu am ci jaam yi rëy na lool te yaatu na lool. Kon yooyu yu fës la ci jikkoy Sëriñ Saliou. Mu am leen nit loo xam ne ràññikoo na ko lool ci biir yoon wi, te sëñ bi nga xam ne suñu borom cëral na ko ci bu baax ci toolu sëriñ bi, mooy lu jëm ci wàllu jàngale ak yar nag, rawatina jëm ci ndaw ñi. Loolu moom suñu borom defal na ko ci tawfeex, defal ko ci cëru boppam ci biir toolu sëriñ bi, ba yeesal na ci lu baree baree bare ci wàllu googu, ci jàngale ak yar njaboot gi, jàngal ndaw ñi, waaye mujj sax di xidmaloo mag ñi, di xidmaloo yoon wi yépp. Loolu suñu borom defal na ko ci tawfeex bu baax a baax. Te xam ngeen sëñ bi moom li ko fi indi woon rek mooy loolu, ndax ndigal li ko Yeesu sama joxoon mooy rabbi asaabaka bil himma wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi. Ku ne rek na nga ko, ñoom ñëpp na nga leen yëkkati rek, yar leen ci yitte ju kawe. Kon yar boobu noonu bi mu ñëwee xamoon na ne mooy dëgg-dëgg yoon yi, mu taxaw ci bu baax a baax a baax a baax. Mën nañ ne rek bu sëñ Saliou defar gi mu doon defar nit ñi, li ñuy wax philosophie de l'éducation bi nga xam ne moom la yoroon moom, muy gisinu yar wi, mi ngi reposé, mi ngi tegu woon rek ci loolu ñu naan Seydina Ali moo ko waxoon, karamallahu wajhahu, ne xaatibu naasa wa antum saamituun, mooy nit ñi na ngeen fexe bay wax ak ñoom te fekk seen du ngeen ubbi seen gémmiñ, mooy na ngeen di jëf nit ñi di gis rek. Li ngeen bëgg ñu mel ko mooy tarbiyatu bi suluk, yar nit ki ci di jëf muy gis. Waaw, loolu mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu tarbiya, dañuy wax ne bi gën a jeexit ci nit ki nga xam ne ñi ngi koy yar mooy yow mi koy yar ngay jëf muy gis, ngay jëf muy gis. Loolu da ngay gis ne sëñ Saliou ràññi ko woon na ko lool lool lool. Yoon wi nga xam ne moom la doon tarbiya it, buñ ko toppee da ngay gis ne li ci gën a fës mooy jàngale alxuraan, jàngale xam-xami diine yi, fonk lu jëm ci zikr. Su ma nee zikr nag, xasida mi ngi ci, alwirdul maaxuus mi ngi ci, ak yu ni mel, ak nag xidma, xidma gi nga xam ne dañ koy jëf ngir di ñaq, di ci sàkku ngërëm suñu borom subhaanahu wa taala. Nga gis ne yii nii yëpp ma wax dafa dellu ci yi sëñ bi doon yaree bi mu ñëwee. Loolu sëñ ma Lamin di wax ne fasaara bihim ala minhaji riyadati bi tajwii wal istixdaami alkasiri wal xamli ala zikri alkasiri bil haylalati wa bil xasaidi wa dawaami tahaara wal i'tizaali an innaas. Muy wéy ne sëñ bi bi mu ñëwee noonu la doon yaree nit ñi, ci di leen riyaadaloo, di leen xiifloo, maanaam ñu wàññi ab lekk, di leen xidmaloo, tudd Yàlla gu bari, jàng xasida, jàng alxuraan ak yu ni mel. Nga gis ne sëñ Saliou yooyu la jël sampaat ko ci bi muy ñëw di tarbiya mbooloo mi, wut samp ay daara yu dul jeex ñuy jàngale alxuraan. Ba tey jii ñi fa mokkale alxuraan ci daaraam kenn mënu leen lim. Xam-xamu diine ñu fonk ko bu baax, di ko jàng ba dugal ay fànn yoo xam ne sax ku ne xam ne majaalis yi ne fii bariwaa na ci fànn yu ñuy jàngee ci daara sëñ Saliou yoo xam ne taxutoon mu tasaaroo lool, rawatina lu jëm ci ay mustalax ak lu jëm ci usul fiqh ak yooyu. Ñee niñ ko yittewoo woon ba àgg ci am ñu fa génnee sax bind ay téere yu bari ci fànn yooyu, nga xam ne yamatuñ ci jàng waaye ñu ngi produire sax di dolli. Mu dellu ci li sëñ boo waxoon ci wal taqsidu arbaatan lal ibtidaan, bu ngeen di jàng xam-xam, bu ngeen di sàkku xam-xam, na ñeent yi tax mooy jariñu ci, jariñ ci ñeneen, yokk ci xam-xam, jëfee seen xam-xam. Kon sëñ Saliou daaraam yamul sax ci jàngal ay nit diine, waaye dafa produire ñu def ay production scientifique ci wàllu diine. Loolu kon doon lu am solo. Kon ñeent yooyu mën nga ne mooy piliers yi nga xam ne ci la daan sukkandiku ngir def tarbiya, muy jàngale alxuraan, jàngale xam-xami diine yi, lu jëm ci zikkër, ci xeeti zikkër yépp rek, ak nag lu jëm ci xidma, te mooy di ñaq ci tool yi ak yu mel noonu, ba nga xam ne la ca sëñ bi bëggoon ci defar nit ñi, defar seeni jikko, dindi ci ñoom lépp luy rëy, lépp luy xeebante ci biir xidma gi. Sëñ Saalix bi mu ñëwee loolu bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ne daan na ko jëfandikoo bu baax a baax a baax. Te xam ngeen xam-xam diine yi sëñ bi fonk na ko lool. Sëñ Basiru daan na wax ne, wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne ku ñëwaan jébbalu ci sëñ bi, li muy njëkk a def mooy fexe ba nga sa xam-xami diine nga dem jàng ko moom. Li ñuy wax waajibaatu diin wa mandubaatuhu, loolu nee na boo ñëwee, boo jébbaloo ci sëñ bi ci njëlbeen gi, li muy njëkk a def mooy boo ko jàngul moo fexe ba nga dem bañ jàngal la ko, ak nu ñu la ko jàngalee baax na, waaye ba nga mën ko rek. Moo tax kenn ko xamoon murid daan na wax ne magi murid yi boo leen fekkaan ñuy def jaamu, xeeti jaamu Yàlla yi, doo ci xàmmee ñi naan téere ak ñi ko naanut, ndax compétence bi moom dafiy ne, ñëpp lañ koy man. Buñ dee julle ci misaal, buñ sujjootee doo xàmmee ki jàng téere yi ak ki nga xam ne pratique bi rek la man, ndax dañ koy man ñoom ñëpp. Kon njàngum diine moom fonkoon na ko lool moom sëñ Saalix, fonk zikkër googu noonu. Te xam ngeen zikkër, sëñ mag wax na ne wa sijnu shaytaanin bila xilaafi zikrul ilaahi.
Zikrul ilahi, zikrul ilahi maaniil muafi. Ne saytaane benn kaso rek la ci nit ki mën a mucce, mooy mu sax ci di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Xidma googu gis ngeen ni ko sëñ bi daa jëfandikoo ci dindi xeebante suñ biir, dindi yenn jikko yi, taxit ba nit ñi tàmm ñaq ba ëllëgee ñu mënal seen bopp, mën a wéyal seen bopp. Loolu Xelkom ak yi ngay gis yëpp, tool yi fa la nekk. Du woon lu sëñ bi doon bay di ci wut dara, waaye da ci doon tarbiya mbooloo mi nga xam ne ñoo ko fekk si woon. Kon loolu it ak xasaayid yi nga xam ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñaan na ci leen bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Sama mbind mi maa ngi ñaan suñu borom ku koy jàng ngir defalu nga defaral ma ko ci. Kitaabati xaa'imatun maqaama cheikhin mulaqin yahabul maqaama faaxat xasaayidi suyuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuxa tarqiya. Ne sama mbind kawe na sëriñi tarbiya ak sëriñ tarqiya ak yu dul yooyu. Kon xasida yi it xam ngim xam loolu njëriñ loolu mu am ci tarbiya moo taxoon mu jël ko ba am ci sax ay sasi boppam yoo xam ne ñëpp miin nañ ko, ñi miin nañ ko Sëriñ Saalix radiyallahu anhu. Ci atum 2007 bi mu fi jógee, ay gëstu wane na ne diggante 93 muy bi mu sosee, bi mu sancee Xelkom ba boobu rek, am na diggante bu ñu wàññi boo xam ne lañ fa bind ci ay kaamil mën na 2289, 2289 ci ay kaamil yoo xam ne bind nañ ko ci daara Sëriñ Saalix, yoo xam ne am na yu ko jiitu, am na yeneen yu ñu bind feneen ci ginnaaw bi, nga xam ne yooyu yëpp ay nit a ko mokkal alxuraan bind ko ci daaraam. Loolu xam nga lim bu baree baree bari la ci diggante boobu noonu rek, muy 93 ba 2007, nga xam ne ay 14 at rek ci lay war a toll. 93 ba 2007 ñu bind fa lu man 2289 ci ay kaamil. Kon loolu dina fésal bu baax yittewoo nga xam ne yittewoo na ko jàngal alxuraan. Xasida yii nii, diwaan yu bari, lu mat juróom-ñaari diwaan yu mag yu jëm ci xuraaniya, budul xuraaniya, diwaanul amdaax, maraaxil amn wa saada, fuyudaat, ay juróom-ñaari diwaan yu mag yoo xam ne mooy yi nga xam ne moom ci kilifteefam ak ci saytoom ci la génne, bokkut ak yeneen yi nga xam ne moom la njaboot génne it. Kon xasida it liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam ne mënoon nañ ci yaatal, waaye waxtu dina xaw a xat tuuti. Kon loolu lépp dina fesal rek moom Sëñ Saalix yittewoo goo xam ne yittewoo woon na ko tarbiya ci anam googu, ak yittewoo goo xam ne yittewoo woon na ko alxuraan, njàng mu xam-xam, xidma ak nag li ñuy wax kasbul xalaal, te loolu doon yoo xam ne mënut a ñàkk ci yoon wi. Culture yoon wi it mu fexe ba sàmm ko bu baax, rawatina ci wàllu jàng xasida. Mu fexe ba daara yi, daaraam yi mu fu ne ni mu amee kuy jàngale alxuraan, am kuy jàngale xam-xam, am ñuy taxawu ci tool yi, day amit ñoo xam ne ci wàllu durus xasida, ci wàllu kuréel xasida ci lañ ne. Daaj yi mag ñi amoon yu ci bari, mu fexe bañ man ko ci daara ji di ko jàng, wala loolu moo wéy ba tey jii nii. Nga xam ne tey ñi gën a ràññeeku ci njàngum xasida ci génération yu mujj yi, daara Sëñ Saalix moom ci la ñu bokk. Daaj yu bari, daaj yi lu mel ne Baye Youssou Ndaw, lu mel ne Sëñ Cissé, Sëñ Mayib, xeeti jàngit yooyu nga xam ne njàngi cosaan yi la woon, mu fexe ba ñu indi leen, ñu indi ñu ko jàngal gone yi ba ñu mën ko. Am ñoo xam ne loolu rek la ñuy taxaw ci daara ji, ni mu amee ñuy taxaw alxuraan ak njàngum xam-xam ak lu jëm ci wàllu tool yi. Kon loolu it lu am solo la, ba ci wut aw sas, sas boo xam ne mën na daanaka fanweeri xasida yoo xam ne ay jës boog, mawaahib boog, muxaddimaat ak rabbi maashrah, yooyu yëpp a nga ca, ngir rek yittewoo gum yittewoo xam-xam ak bëgg gum ci bëgg a ga njaboot gi, ba ginnaaw mun ñëw jàng lépp, jàng lépp it mu am moom loo xam ne faaw danañ ko jàng. Te xam ngeen loolu mag ñi fonkoon la, ba bu njëkk daan nañ yittewoo bis set nga jàng 2000 bayit wala 3000 bayit wala gën ngaa néew 1000 bayit. Loolu saxoon la ci yoon wi moom, xëy na léegi la yëf yi jaxasoo nii rek, waaye yooyu moom lu ñu xamoon ci yoon wi la, nangami bayit yoo xam ne gën ngaa néew bis set di nga ko jàng 3000 bayit ak yu mel noonu. Loolu lu ci ñu tàmmoon la bokk daal, ci ñu tàmmoon ci la bokk, mel na ne donte léegi xëy na jamono xaw naa soppeeku tuuti. Kon foofu la jaar moom Serigne Saalix, programme bu leer boobu la amoon ci ñi nga xam ne ñoom la bëggoon a defar, ba mujj mu génne nag ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne tey liggéeyal nañu réew mi lu bari ci anam yu bari. Ñii mujj nañ bokk ci ñi gën a mag ci réew mi ci wàllu liggéey nii rek, commerce ak yu ni mel, ci ay daaraam lañ génnee. Ñii bokk ci ñi gën a kawe ci wàllu xam-xam, ci xam-xam yi diine ak yu dul yooyu, ci daaraam yi ci la ñu génnee. Ñii bokk ci ñi gën a defaru tey ci réew mi, ci daaraam yi la ñu génne. Ñii bokk ci ñi gën a am daara yi gën a mag, fu nañu ubbiwaat fa ay daara yoo xam ne ci daaraam lañu ko jàngee ba man loolu yëpp. Kon nekk ay xasanaat min xasanaatihi radiyallahu anhu wa arda. Mu sanc ci dëkk yu bari yoo xam ne dëkk bi mu njëkk a sanc nee nañ mooy Got, mi ngi ko sanc mi atum 1934. Bi mu mujjee sanc mooy Xelkom, mi ngi ko sanc ci atum 1993, ak yeneen dëkk yi nga xam ne sanc na ko ci diggante bi: Njurul, Xabaan, Ndoka, Njàppandal, Ngéejaan, tu muy wéy Touba Njaaréem ak Ngaa boog yooyu nga xam ne am na fa ay tool ki daara. Yooyu yëpp rek di wane dëkk yu bari yi nga xam ne sancoon na ko. Xelkom rek bi mu fiy jógee moom Sëñ Saalix wax ci atum 2007, Nga xam ne wax nañ ne booba amoon na ci ay daara loo xam ne mën na 15 yoo xam ne ñu nga woon ci daara ji, yoo xam ñëpp moo leen di jël en charge. La fa nekkoon ci kii bi matoon na 50 000 hectares ngir yaatu goo xam ne yaatu woon na ko, waaye loolu lépp la mu fa daan liggéeyee ñu mu daan ko jëriñoo, daan ko daa ci jëriñ mbindee fi rek. Ba wax nañ ne sax jamono jooju liñ daan dundee ci bis ci ceeb daana mat 2500 ci ay kilo. Loolu kon bari na lool lool lool. Alhamdulilah nag, bi mu fi jógee it, wax dëgg bàyyi na fi njaboot goo xam ne ñi ngi wéyal loolu, ñi ngi wéyal loolu. Buñ ci jëlee misaal xalifaam bi rek di sëriñ Cheikh Salih, ñu ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, nga xam ne liggéey boobu sëriñ Saliou doon def neenut neenut ci taxawaay bu am solo, ci taxawu njaboot gi, ci defar ay jumaa, defar ay jàkka, dimbale njaboot gi, yan lu bari te kenn du la dégg, yan lu bari te kenn du la dégg. Macha Allah, sëñ Cheikh ku jëf-jëf yu mag a mag la ci biir yoon wi. Xel kom gi daanaka méthode bi mu ciy doxee mooy ñaari daara yi sëñ Saliou defoon, mu def benn ci diggante bi, dolli ko, nga xam ne kon dolli na li fi sëñ Saliou defoon bu baax a baax. Buñ ko jëlee misaal rek moom dina doy sëkk. Ku tuddoon li muy lim sasoo la fa ne ci ay lim ci ay ndongo, ci loo xam ne xam naa ci dara, ci ay la fa ne ci ay lim ci ay ndonga, lim leen di jox ci ravitaillement, maanaam li ñuy dundee ci wàllu ceeb nangami ton yi ñuy dundee, ci wàllu dugub nangami ton yi ñuy dundee, mburu liñ ciy dundee par bis, li muy fay ci ay facture courant, li muy joxe ci dépense, li muy sasoo, lim toggoo, ku ko doon lim tey danañ xam ne yan na lu mag a mag a mag, yanul ko diine ji, yanul ko réew mi, yanul ko yoon wi. Waaye nag sëñ Cheikh dafa doon koo xam ne moom du wax ci biti ñi kenn du ko dégg, moo tax jàpp ma ne ma wax ko fii dina ko gënal. Waaye détails yooyu mënoon naa cee dugg bu ci ne ma wax ne nangam, te kon danañu xam ne lu mag a mag yanu na ko ngir royee ko waajuram wu tedd woowu noonu rek, ci ay lim yu mag yoo xam ne da ko yante di ko def rek, nga xam ne li ñuy bay sax day jënd dolli ci ngir mu doog a mat dundu ko donga yi. Loolu lu kawee kawee la, maanaam li ñuy bay day jënd dolli ci mu doog a mat dundu donga yi, te loolu mi ngi ko royee ci waajuram bi rek di Sëriñ Saalix radiyallahu anhu. Sëriñ Saalix nag jëf fi jëf yu mag mi fiy jóge, li mu fi bàyyi ci ay jàkka ak jumaa yoo xam ne moo ko def, yii mu jàpp ci, yii mu yeesalaat ko, bari na lool. Kër Sëriñ Tuubaa yi mu defar ci yu bari, ba mel na ne bi mu fiy jóge rek wax nañ ne Tuubaa bàyyi na fi lu mat 28 kër yu mu waajal, yoo xam ne kër Sëriñ Tuubaa, ay kër Sëriñ Tuubaa la war a doon. Tax xam ngeen kër Sëriñ Tuubaa yi taxawaay yi mu am ci dëkk bi, nga xam ne daanaka mooy taxawaayu hôtel yi tey. Yeesalaat barab bi, barabu Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu anhu, mu yeesalaat ko, jumaa ji mu defaraat fi ay liggéey yu am solo ak yu dul yooyu yoo xam ne ba na ko ci dëkk bi, ak yéene yu mag rek yoo xam ne amoon na ko ci dëkk bi fi jógee ba ni mu wujjee boroomam nag ci weeru tabaski ci atum 1428, di tolloog décembre 2007, mu wuy ji boroomam ginnaaw boo xamee ne jëf na jëf yu mag yoo xam ne histoire du dañ di ko nettali, histoire du dañ di ko fàttaliku. Ñu ko ñaan suñu ñaan suñu borom fay ko ak yiw liggéey bi mu fi ba te ba fi njaboot goo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci taxaw seen kem kàttan, suñu borom sàmm leen ba ñu àggale ko fu kawe njot. Kii di ab xalifaam di sëriñ Cheikh Salih, suñu borom sàmm ko, barkeel ko te yàggal ko fi bu baax a baax a baax. Kon loolu mooy li nga xam ne rek moom lañ koy ñaanal. Mu doon daal koo xam ne ak dundam, bu dee bind buñ ciy jël di ko ci jànge, bi ci jiitu mooy ñu xam ne dëgg-dëgg suufiyanke biñ doon wax, dëgg-dëgg suufiyanke biñ doon wax, Sëñ Tuubaa doon ko jàngale ca Masaalikul Jinaan, Sëñ Saliou jëmmal na suufiyanke boobu, muy wala muy wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari, mumtali al xalbi min al anwaari, munqatian li rabbihi min al bashar, musawiyan dinaar ayn bil madar. Muy wéy ba ca fa man yakun kazaka fa huwa wa man yakun kazaka fa huwa suufi aw laa fazu daawa ala al maarufi. Nga xam ne sëñ bi da ciy lim ab suufiyanke dëgg ni mu mel, mooy ku àgg ci boromam, mooy ku ne ci biir nit ñi te teg leen ne le jublu rek jëmmi boromam subhaanahu wa taala, koo xam ne muñal na ñëpp, dékku na ñëpp, uuf na ñëpp, ni suuf ufee ñëpp, nga xam ne luñ ci sànni suuf day jël rek te waaye koo xam ne njëriñam daj na ñëpp it ni ko taw di defee, nga xam ne nawet bi tey buy taw du xool ñi jaamu Yàlla ak ñi ko jaamuwul, ñi baax ak ñi baaxul, ñi tabeek ñi tabewul, waaye ndox mi lay sotti fépp rek, du xool ko soxla ndox ko soxlawul. Njëriñul Sëñ Saaliw it àggoon na foofu ci jaam ñi, ci yéen ñëpp aw yiw, jëriñ ñëpp, waaye dékku ñëpp. Xam ngeen dékku ñëpp mi ngi yem ci loolu mu wax ne bu ma jiitoo, bu ma demee ba gisuma leen dinaa leen xaar, bu ngeen ñëw dinaa dëpp topp seen ginnaaw, bu ma ñëwee fekk ngeen dem dinaa topp seen ginnaaw, waaye luñ tàqalikoo mukk. Loolu ku ko wax njaboot gi nga jiite rek mooy du ngeen teqalikoo mukk, ndax gëm nga ne lu mën a xew rek juboo nañ ci ne danañ juboo. Loolu lu am am solo la ci wàllu li ñuy wax développement personnel ak li ñuy wax leadership. Lu ci ama am solo la ci ki jiite mbooloo mi, jeexit gi mën a def ci ñi nga xam ne ñoom la jiital. Kon mën nañu wax ne Sëñ Saliou jëmmal na bu baax Suufiyanke dëgg-dëgg bi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ñëwoon doon ko jàngale. Jëmmal na it ñaan yi Sëñ Tuubaa doon ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci mu wutal ko njaboot goo xam ne liggéey bi dañ koy wéyal, muy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjal nabiyil Mustafa tajtahidu. Njaboot goo xam ne daal dañuy yeesal diine, dañuy góorgóorlu ci lii mu nekkoon moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Sëñ Saaliw newoon na ci te gana ci képp ku ko wuy si woon ak foo mën a bokk. Loolu it bokk na ci révolution yi mu def, mooy génne ay borom xam-xam ci couche yu wuute ci biir société bi. Waaw, yi génnewu ko ci ñu sant Buso rek, génnewu ko ci ñu sant Mbàkke rek, génnewu ko ci sëti Seex si rek. Waaye ñi nga xam ne sax seeni waajur tubaab rek, tubaab lañ jàngoon, xóotaluñ ci diine, biñ ñëwee, bi ñuy génn, génn nañ nekk ay borom xam-xami diine ni ko ñëpp nekkee. Loolu kon ak yeesal gu am solo la goo xam ne it def na ko ci wàllu dagg, maanaam li ñuy wax rupture ci mbir yi, ci dagg mbir yi, wëlbati ko, indi ci beneen déggin ak beneen taxawaay. Loolu def na ko. Kon mën nañ ne rek li Sëñ Saaliw, li Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñaanoon ne suñ borom ne ko: "Wal taj'alanha ya ilahi saliha talidu man yaamalu ba'di saliha." Ne ko nag ma may njaboot goo xam ne daal bu ma fi jógee, liggéey bu baax bi ma nekkoon dañ koy wéyal, dañ koy wéyal. Loolu Sëñ Saalix nekkoon na ci, ñuy ñaan mu wéy ba rek ba fa neex suñ borom. Jamono ju ne rek liggéey bi fi sëñ bi indi woon muy Seexul Xadim, mu Seexul Xadim radiyallaahu anhu, mu doon luy wéy ci mbaax, ci yiw, ci njariñ ñëpp. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ko sëriñ bi moom la doon jëmmal ci ak dundam. Kon doy na ci sëkk. Wahab li al ilma saxiha wal amal as-saalih alladi yukammilu al amal. Loolu bayit woowu bu sëñ bi doon wax leneen nit, barke bi fees na bu baax a baax ci Sëñ Saaliw bi mu ñëwee, ni mu bëree yu mottali ci yéene sëriñ bi. Loolu nag doon lu wéy ba tey jii ci wàllu xam-xam, ci wàllu yar, ci wàllu defar ay nit, ci wàllu defar ñuy defar ay nit ñu baree bare tey ñoo xam ne ci ay daaraam la ñu génnee, doon ay làmp yoo xam ne fu ñu ne ci àdduna si, biir réew mi, bitim réew, ña nga fay leeral seen kem kattan. Yal na Yàlla fay ko aw yiw, taas ñu ci barkeem te defal ñu taalibe gu sëñ bi nangu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal sëriñ Cheikh Salih mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Salih radiyallahu anhu, mu yàgg fi moom it te mottali yéen yi nga xam ne moom la am ci liggéeyu sëriñ bi. Ñoo ngi ziyaare waat sëriñ Abdou Samad mi jiite As-Samadiyya, di jégalu bu baax ci kàddu yi. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.